Il mérite ça.
Très bien, mi ngi noonu Papa Sane, yaafu suñu yara daluñu, dañoo gëm liggéey te passion rek kay fay. Kon nag yal na Yàlla la fa leen cat, may leen wér ak wérle. Yàlla yokk seen sutura, muy jaarale ko ci Maba MD ba Mam Sidi ba ñoom ñëpp, yéen a ngi def liggéey bu mucc ayib. Kon mi ngoog, dañuy taa àddu rek Papa Sane ci suñu app éphéméride bés bi, faaw ñu dellu ci année yi wees li fi jot a xew. Ginnaaw loolu nag, je rappelle que nous sommes le 7 juin 2021 et nous retournerons au 7 juin 1963, autant pour moi, inauguration de la grande mosquée de Touba par El Hadj Falilou Mbacké. Kon nag mu nekkoon deuxième khalife général des Mourides en présence du président Léopold Sédar Senghor. Modou Mbacké.
Ah waaw, bis bu màgg ngi noonu.
Dëgg la.
Asma, ci yoonu Mouride, mais aussi victoire u l'islam et victoire u der bu ñuul tout court sur l'impérialisme, sur le colonialisme, ndax dañ ñëwoon du fi amee. Ah, Yàlla dogal mu am, te anam bi mu amee aussi ak contexte bi mu amee, ni ko Paasan di wax, contexte dafa am solo. Mu nekk ci contexte boo xam ne nii ba ñuy tàmbali jumaa ji, sëñ Modou Moustapha tàmbali ko déjà ak métti yu tar, ndax war a jëlee raay boo xam ne ni 45 kilomètres, ah, soo ko indi ci jamono ju metti, nga vaincre loolu ak procès yi fi jaar yépp. Xam nga ba dem ba sonn à 45 ans, 46 ans ci la génn àdduna. Non, astafurlah, 59 ans, guddul fan sax. Te bi muy génn àdduna moom sëñ Modou Moustapha, médecin bi ne ko ñàkk a nelaw. Ñàkk a nelaw, mu ne fàttaliku ma ba ma sëñ Tuubaa tege mission bi ba léegi, fàttaliku ma fu ma foree bët.
Ndeysaan.
Ah, sëñ Fallou wutu ko ci, mu nekk continuité. Ah, ba mu inauguré jumaa ji, def mbébétu sëñ Tuubaa. Am na ci njabootam ñoo xamee sax biñ leen ni bi mu kiyee dafa leen man du ma fi bàyyi dara. Seen miraas yéen mooy jël leen seen bëgg ngeen teg ko ci jumaa ji rek, xool leen jumaa ji. Mooy seen wàll ci seen miraas.
Ndeysaan.
Pour wax ne tâche bi ni mu métti, ni mu kii woon ci moom.
Ni mu nekkee woon sacerdoce.
Voilà, dignitaire yépp nag wër ko.
Dëgg la.
Ñëpp ñëw. Tiwaawoon, Ndiassane, confrérie religieuse Afrique occidentale française, awa ñëpp ñëw. Mu nekk une victoire de l'islam, une victoire de der bu ñuul ci impérialisme.
Nekk na lu am solo loo xamante ni daf ñuy fàttaliwaat rek Papa Assane Seck li nga xamante ni moom mooy lu ñu moom, suñu moomeel. Ndax gis ngeen, damay naan ñun ak suñu kilifa diine dafay mel ni baay bu nekk ak njabootam. Kon nag yal na Yàlla xeb dolli. Union bi yàgg am ci seen diggante far woy ba ci suñu diggante, yal na yokk. Ba mbirum borom ñaari tuur yi ci seen barke, Yàlla bu mu fi am place. Mi ngi noonu. Kon nag 1979 ci la ñuy àddu ba tey ci 7 juin la ñuy descendi, inauguration du lycée Seydina Limamou Laye de Guédiawaye par le premier ministre Abdou Diouf. Papa Sane, boobu moom yow laa koy jox.
Ah.
Bal bi neex na la.
Macha Allah.
Waaw, ku dugalal bii kon.
Xam nga jumaa jooju ci 1963. Yàlla na Yàlla taas ci barke ci Sénégal.
Allahumma amin.
Beneen bi 1979.
19, waaw. Lycée Seydina Limamou Laye.
Premier ministre. 25 ans gouverneur, 35 ans premier ministre, 45 ans président.
Ñaw 10 10.
Kooku moo la Diouf.
Waaw.
Abdou Diouf Kumba Dem. Kooku moo la sunu baay, sunu xarit, sunu maam. Kooku mooy ki nga xam ni dem nañ ba jëmmi jamono en 2000, 99, 2000, ñu ne ko papa faw nga dem. Mu daal di teg processus, daal di nangu dem. Lycée boobu nag nga xam ne moo la Limaamu Laay. Bokk na ci lycée yi gën a mag ci Sénégal, ci Afrique de l'Ouest. Nekk lycée bu nga xam ne wax dëgg Yàlla tur bi wuy na boroom.
Dëgg la.
Ànd naag barke ka fa génnee. Te bari na ña fa génnee, ña baax, ña mag. Nekk ay crack dans de grandes universités dans le monde, mais surtout fii au Sénégal daan ràññ, ñu ràññe leen bu baax ci li nga xam ne mooy concours général. Defe naa fàttalikuma année bu nga xam ne Limaamu Laay bokkul ci lu nu mel te fës ci.
Dëgg la.
Donc bu amee xëy na ci jamono yu mujj yi la, vu que situation école bi fi mu nekk dafa jaxasoo. Mais si jamono kooku nga xam ne moo doon premier ministre du président Abdou Diouf, posé woon na ay jalons yu bare ci parce que Abdou Diouf dafa ñëw ci contexte boo xam ni li ngay wax contexte. Kii di président Senghor, dañu jàppoon ni sunu papa bi, sunu maam bi di Moustapha Niass, ñu ngi kaa nuyu bu baax, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi, may ko wér, kàttanal ko barke alxuraan. Ci jamono boobu ñu bëri dañu foogoon ni Niass mooy nekk premier ministre.
C'est vrai.
Ñenn ñi sax ne voilà, pa bi Senghor dafa mel ni ku ko wor daal di jël Abdou Diouf, sauf que Abdou Diouf amoon na atout ba muy nekk gouverneur. C'était le seul gouverneur qui a été fort remarqué par Léopold Sédar Senghor. Pourquoi? Parce que ba Senghor di xeex ak Mamadou Dia, jox ko ordre ba mu nekkee ca kaw la ne ko defal nangam, Abdou Diouf était le seul gouverneur bu lànk. Moom teg ko ci ay këyit ne këyit yi lii la wax. Ñu demee sens bi. Loolu la ko Senghor téewee. Moo tax xasma dëggu.
Naam.
Waaw, dafa am solo. Te nag dëggu, conviction rek a koy indi, ñàkk ñu référence benn yoon. Kon nag li ñuy nemmeeku ci politique yi jamono ji xaw na doy waar, na nit ñi delluwaat démb mbaa ñu nanguwaat suufeel seen bopp, jàngaat ci démb mag yi nga xamante ni ñoom ñoo leen inspiré ci poste yi ñuy bëgg di am. Ñu delluwaat ci seen ay jukko ak jëfin, bañ a xool poste bi rek pour mën a yegg fi ñu yeggoon. Nit da nga koy fan, waaye nag na nga xool li taxoon nga fan ko ak nu mu doxalee ba yegg fa tax nga fan ko, du dëgg? 7 juin 2003, Soxna Fall, à toi la parole. Dans le groupe 8 des éliminatoires de la Coupe d'Afrique des Nations de football, Tunisie 2004, le Sénégal bat justement la Gambie à Dakar sur le score de 3 buts à 1. Bravo, ndam la.
Waaw, ndam la de, ndam du tuuti tamit, te ndam kenn du ko xeeb.
Dëgg la moom.
Waaw, Sénégal, loolu day firnde ne rek ci Sénégal ci Afrique de l'Ouest bokk na ci les équipes yi nga xam ne bokk nañ ci doon wane seen bopp lu bari. Bokk nañ itam ñi nga xam ne saa su nekk ci ay compétition dañ ci doon dem ak xarañtaay, parce que Gambie, ma fàttali na, mooy mi ngi doog am qualification historique pour une CAN, pour la prochaine Coupe d'Afrique des Nations. Ndam nag du tuuti, c'était bien loo xamante ni si campagne boobu nag dew ma si woon, waaye suñu ay grand dañuy nettali la xewoon ca Tunisie 2004. Sénégal boobaak léegi mu topp ci xëy na di daw ay regret tamit, ay fàttali yu.
Kii mu ngi wax loo dama ko xiif. Taas ma 2004 li ñu def.
Centré ko.
Centré.
Non, 2004 li ñu Tunisie def 2004.
Centré ko.
Jékki-jékki xaw ma fumigène la ñu taal, xaw ma lu Sénégal mais keroog dañ leen doon te Sénégal 90 Algérie def ñu ko def. Même chose, arbitre ba ànd ak ñoom 90. Caire 86. Ñu jaar seen kaw. Mais supporté wuñu ñu yow nan ngay dóoree match. Beneen bi nga nul, ñu ne non, dañ lay éliminer ci calcul. Est-ce que comprendre nga? Bi ngay wax ni 2004.
2004.
Keroog El Hadj Diouf ndeysaan da doon jooy, El Hadj ndeysaan dañ ko def lu metti, xeex ko. Def coup franc ci moom. Arbitre bi gëmm, Tunisie dugal, te xam lu ñu def? Def brouillard ci stade bi.
Pour ñu bañ a Boobu VAR existé guloon.
Yaa ngi fàttaliku loolu. Existé wul.
Assane, xam nga fan la ma fekk? Damaa demoon université def sama concours de capacité en droit.
Souvenir, souvenir.
Cocody Abidjan, Cocody Abidjan. Bi ma ñibbisee jour boobu añ lekkuma.
Noonu la ñu def.
Noonu laa wooree ba ngoon.
Match bi jeex, El Hadj bu nga xeex gars yi, ñoom Amara Traoré téye ko ndeysaan.
Ah, moom da ci gaawoon.
Loolu waroo koon fàttali parce que jour boobu.
Souvenir.
2004. Li nga wax ci Sénégal Gambie, match boobu du ma ko fàtte mukk. 14 heures maa ngi wax ak Pape Massata Diack, ñu am lu ñu doon tënk. Soxna Fall. Ibou Sila moo dugal bitu Gambie ba. Ca la ñuy fekk Lamine Diatta ca touche ba. Lamine Diatta mu jékki-jékki këdd waa ji. Te kenn laa tudd ko. Ñu ruus ko génn ko. Xam nga la sunu maam bi wax. Yàlla na Yàlla yërëm ko. Sunu baay bi Ablaye Pouye ma ca mbaaw, yàlla na Yàlla yërëm ko.
Amiin yaa rabbi. En tout cas mi ngi noon, souvenir, souvenir, hein. On était là, franchement j'ai revécu le match. Même si nous y étions pas ou tout à fait pas concentrés, parce que xëy na dañ nekkoon ay gune, waaye tamit nag Paasan, man Paasan dafa ma jaaxal. Loo wax ci 1963 am na nettali te il te le raconte comme si il avait vécu te judduwul 1963.
Di dégg, non, di dégg mag yi di wax rek.
Ba pare di ko dund ak ñoom.
Doon doomi enseignant di déglu rek.
Waaw, doomu enseignant bi feeñ na nag. Suñu papa ji, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, daal di bàyyi njabootam gi ci barke gi nga xamante ni moom la dundee ak ni mu nekkee woon ak doomu aadama yi. Papa Sane, suñu papa ji laa koy ñaanal tey. Kon mi ngoog, kii di maman Fat Kiné Sarr fële ca Thiès, mi ngi ñuy ziar, daf ñuy teewlu bés bu nekk. Soxna nee na ku la sopp la. Papa Sane moom nee na da laa bëgg, daf ñuy seetaan tous les matins di ñu déglu. Kon nag moom équipe Subatel yépp sax daf leen di ziar.